والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. C3S moo dellu soit ak yéen ci jongante mbindum alxuraan bi mu baaxoo amal at mu nekk. Édition ren bi nag, dépôt yi ñeel candidat yi ci bëgg a bokk dina door 1 fan ci weeru octobre 2022, war a jeex 31 ci weeru octobre 2022. Yow mi ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloog xët ci alxuraan, def ci sa tur, sa sant, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko C3S bi la gën a jege, wala nga jaarale ko ci sunu plateforme bi di candidat.yaatalmbind, nga topp tegtal yi lay jaarale ci yoon wi tax ñu mën a jot sa dépôt. Ren nag, soppiku yi ñu indi ci jongante bi mooy képp ku bëgg a bokk, say at warta romb 40 at, ba waral ku ci jàll ci xaaj bu njëkk bi, faw nga indi kayit buy mandargal say at, moo xam muy sa photocopie carte d'identité wala sa extrait de naissance. Ñi ci bëgg a bokk te dëkk ci région yi di Matam, Ziguinchor, Tamba, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, mën nañoo dem ci boutique C3S bi nekkee Ourossogui, wala bi nekkee Ziguinchor, wala bi nekkee Tamba, wala ñu jokkoo ak Serigne Ousmane Dia ci Ranérou ci 77 784 15 46, wala ñu woo Serigne Ahmed Tidiane ca Matam ci 77 424 23 21. Ku ci bëgg yeneen i leeral ak foo mënti nekk ci biir réew mi wala bitim réew, mën ngaa woote ci 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirat wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi, lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret bi. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo, muy 1 kilogramme, mbaa liibar, muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar, muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu waxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
Fii si même réew, jàppaleen ni Proxim Ville li mu leen indil si wàllub dëkkuwaay yu mucc ayib, boole kook lépp a ngi si biir. Xanaa da ngeen agsiwul si résidence Lat Dior si Lac Rose ak résidence Belel City Diamniadio. Résidence Lat Dior, digganteem ak Lac Rose 5 minutes dong la, boole kook mbokk yi dafa ubbeeku si autoroute à péage sortie 10, ubbeeku également si tali yu bari. Fii nag di ngeen fi fekk ay villa standing ak appartement économique, lépp ngir seen nekkin gën a yemb. Mu doon cité bi ngeen di xemem di koy wër, ndaxte lépp luy commodité mi ngi fii, lu si mel ni espace vert, salle de sport, mini marché, syndic, sécurité. Fii si Bambilor, jàpp leen lii daal la leen Proxim Ville defal. La ci gën a neex mooy mbokk yi, 30 kilomètre dong moo dox digganteem ak aéroport Blaise Diagne. Résidence Lat Dior si 32 villas ak 64 appartements mooy standing. Gaaw leen gaaw mbokk yi, ak si def seen formalité, mën a am dëkkuwaay bi ngeen doon rêvé. Yemuñu foofu di Proxim Ville indil leen résidence Belel City Diamniadio. Fii tamit mbokk mi, mani la am na ay immeuble jumelé, appartement Standing avec sous-sol, parking, salle polyvalente, supérette, restaurant, salle de gym, espace vert, syndic ak it sécurité bu doy. Cadre de vie ba nga yàgg di rêvé, moom ngay am fii ci résidence Belel City Diamniadio. Gaaw leen gaaw contacter ñu suñu numéro yi di 77 645 59 31 wala 77 804 74 27, 33 823 83. Suñu email mooy abdlo@proximeville.com. Sunu site web di www.proximeville.com. Résidence Belel City Diamniadio, résidence Lat Dior ci Bambilor, lii daal moom la leen Proxim Ville yembal.
Comme na mu ko baaxe def, ñëw fii ci Touba pour taataan, pour root njëriñ li nga xam ni moom la bépp jullit ak bépp Sénégalais di wut ci màggal gi. Ñun ñëpp xam nañ ni màggal gi, c'est un moment de communion, mais surtout comme ni mu tuddee Serigne Touba la boroomam may lii, ñun ñëpp ñu ciy bëgge mais di ko jëriñoo. Moo tax ñu ñëwaat fi ren pour dem ziar suñu wayjur, suñu kilifa Serigne Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu wér te yàgg suñu kanam. Ñu dajeek Serigne Mountakha, wax ko suñu ziar, wax ko suñu yéene, ndokkeel ko ci bis bi. Mu jàngal ñu tey loo xam ne ñun ñëpp dañ ko bëgge. Dafa ñu wan rek ni moom liggéey bii muy liggéeyal Serigne Touba ak boroomam, bala mu ciy sóob ni mu ci sóoboo léegi, defoon na ni bépp citoyen sénégalais xalaatoon, engagé wu woon pour liggéeyal réewam. Donc mu wan ñu ne c'est pas li nga mujje moo am solo, li nga jëkke aussi, c'est aussi important. Tey mu consacré toute sa vie di perpétuer liggéeyu Serigne Touba ak di dundal umma islamique. Ñu rafetlu ko, sant ko, ñaanal ko, gërëm ko ci njàngat boobu mu ñu jàngal. Ku nekk ci ñun tey te ni day jëriñ réew wala day liggéey réewam, war na mûrir, war na méditer loolu. Ñu ñëw fii léegi ci Serigne Bass Abdou Khadre pour nuyu ko, mais màggal ko, sant ko, parce que ñëpp seetlu nañu ne, et chacun de nous le vit, que depuis que mu yor comité d'organisation bi, màggal gi Yàlla da ko gën a yaatal, da ko gën a réyal, da ko gën a barkeel. Et c'est vrai, je fais partie de ceux qui pensent que màggal gi li muy jëriñ réew mi du rek ci mbirum suñu digganteeg suñu boroom, du rek ci suñu njaam ak Yàlla, mais ci dundin, ci dundu askan wi, lu am solo la ci. Donc ñu ñëw fii tey pour ziar, pour gërëm, pour sant, pour màggal. Di gërëm waa Touba yëpp nag ci teeru bi, di gërëm waa Touba yëpp ci taxawaay bi, parce que loolu moo am solo. Ñun dañu root si rek, dañuy jël suñu wàll. Yàlla na Yàlla fexe ba képp ku fi ñëw, lépp loo yaakaar rek yéene ko, Yàlla mottali ko. Maa ngi leen gëm ne sax.